Laga cosaan a cuka njogoyna fañigo xango Aliou Sène jembaar a cuka njogoyna.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk si réew mi, partout dans le monde, ñi si réew mi ak ñi si bitim réew. Ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Tey dellu si waat nañ fi, ki ñu fi andi di ndaanaan di seen espoir, ñu koy wax Jacob Baldé. Ginnaaw bi mu mujjee bëre ki nga xam ne mooy Mbagnick Kaïré fële ci arène nationale. Moom nag arène nationale boobu mooy deuxième fois mu fay bëree, parce que combat bu mujj ba fa la ko bëree digganteem ak Bébé Tonnerre bu yëmbal, daal di koy daan, bëriwaat fa ak ki nga xam ne mooy Mbagnick Kaïré. Tey ñu seet si ko muy première interview après victoire bi, ñu laaj ko li nga xamante bi nii mooy fan la jëm ak combat bi, nan la ko dundee ak coow li si nekkoon et tout. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre seen Lamb TV, ñu dugg ci waxtaan wi. Jacob, maa lay siyaar.
Siyaar na la, siyaar na la bu wér a wér a wér, di siyaar monde entier. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine, di gërëm sama yaay, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, yàlla na suuf si kawam. Sama papa Zil, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko santaat, di ko gërëmaat, di santaat sama papa Zil, di ko gërëmaat, di ko santaat, di ko gërëmaat. Waaw, moom sama tante Ndella, maa ngi leen di sant bu baax, di sant sama bàjjen yi, ku si mel ni sama bàjjen Kumba Jiina Xajatu Day ko Maymuna suñu, waaw, sama taawu maam. Maa ngi gërëm ñëpp daal, sant ñëpp, waaw.
Digg nag ñu waxtaan, parce que keroog digg géew ba yaru amu fa. Kon tey bu ma la ñëw seet si nii nga commencé di kii. Jacob, coow bi, combat bi, lan moo tax mu bari woon coow?
Waaw, combat bi noonu rek la mënoon demee. Foos dafa bari, war a bari coow, ndax ay doomu mbër leen ba pare. Papaam ak sama papa dañoo bëri woon. Waaw, papa mu jaral ko lu ne, man tamit sama papa jaral ma lu ne. Waaw, di sant sama xarit yi bu baax a baax a baax ñu may àndal. Waaw, di sant sama grand yi, Pape Sidi, Baye Niass, Thierno, ñoom Idi, ñoom Tidiane, waaw, ñëpp, ñoom Omar Dabo Daa, Cheikh Baye Fall Ndol. Maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, Papa Fall, ñëpp ñëpp. Waaw, di sant Mbay Poxola, Liilu di Fallaay, waaw, ñëpp daal maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waaw. Mel ni ñoom miinoon nañ kër gi, parce que bu ma juumul Zil ak Boy Kaïré bëri nañ, moom mu bëreeg Sam Bathie Seras, Diène aussi tamit bëreeg Malaw. Loolu lépp diisutoon ci taxutoon combat bi.
Ah, ñun plaisir rek lañ koy jëlee, sant yàlla rek, lépp kàttanu yàlla la. Di gërëm waa Touba, waa Casamance, waaw, waa Guinée, waa Diourbel, di gërëm waa Pikine, ñu ngi gërëm daal fépp foo xam. Waaw, combat bi moo tolloon foofu. Waaw, tant que combat bi moo tolloon foofu. Di gërëm sama jabar tamit, gis naa nu mu taxawee si combat bi, sonn na si torop ak waa këram. Sama jabar dama koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak ay magam ku si mel ni Mareetu Jeewo, ñoom Fat Koket, ñoom Soda Thiam, waaw, ñoom Paco waa seen. Waaw, non, du ma fàtte kenn, moo tax may profité di gërëm sama yaay Jatu Gueye. Sama yaay Jatu Gueye moom mention spéciale, séeri pël bu rafet. Sama yaay Jatu Gueye, du ma jug ci di ko sant. Kooku moom ba Jacob di toll nii la ba léegi. Waaw, lépp lu nekk si Jacob moo ko def si Jacob. Kooku day miraas boppam sax pour ay saraxu Jacob, pour combat Jacob, lu mu xam da koy def. Waaw, Jatu Gueye sonn na si bu baax a baax a baax a baax, di ko wax masa coono. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax au passage. Waaw.
Bi moo nekkoon sa ñaata?
Bi moo nekkoon sama sixième combat.
Am na solo Jibi. Comme ni ma la ko waxee rek, daan na fi ki nga xam ne mooy Mutulaay, daan na fi ki nga xam ne mooy Waliyaan, daan na fi Bébé Tonnerre, daan fi ki nga xam ne mooy Yankaw Junior, mujjee si ki nga xam ne mooy Mbagnick Kaïré. Benn defet la am, Dame Souguer numéro 2 moo ko daan. Noo gisee palmarès bi pour l'instant si?
Waaw, ñu ngi sant yàlla de, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di sant sama yaay, santaat sama yaay, di santaat sama yaay, di nuyu waa Ngor, Wakaam, Yoof, Bargny, Tubaab Jalaaw, yéen ba Kayaar. Waaw, fu dëkk lébu yëpp nekk, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis naa ñu, waaw, ñaan yi yegsi na. Waaw, sama yaay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal tawfiq.
Tax ma ñëw di la laaj, wax ji bariwul quoi, nga mel ni Am loo denc.
Non. Foofu wax amatu fa, wax nañ wax ji. Moom nee na su ñëwee nañ dëggal seen bopp, def yëfi xale, ñu ñëw rek dëggal seen bopp, def yëfi xale. Waaw, yàlla nu mu ko bëggee noonu lañ ko defee rek.
Ni nga bëree moom séntu woon?
Lu raw loolu séntu woon nañ ko si, ndax maa ngi ko doon wax si plateau 2S, ñëw moon sax pour bëre ak moom, dama ñëwoon pour ñu dóorante ba kenn wàcc. Waaw, xëy na lu fi jaar la rek, mu ngi noonu. Ma ne lu fi jaar la rek, lu fi jaar la, ndax toog nañ ñu wax ko, mu ne combat bi du yomb, na ñëw suul tànk yi, ma ñëw suul tànk. Waaw, mu ngi noonu. Kii ba kii ñëwee, ni ñu koy wax Lamine tamit, ba mu ñëwee même chose la ma wax, neen ma mañ neen day xeex ak yow, da ngay taxawal. Ma ne ko waaw, yàlla baax na, xëy na moom toog na fu wóor moo tax muy wax loolu, mais nañ bàyyi ba bis ba rek.
Waaw, comme bis bi ñëw na si jàmm, waxoon naa ko suñu waree bëre, yow laa ko wax, waraguñu woon bëre, mais ba ñu waree bëre jëflante ne ku nekk xam na. Waaw, sant Yàlla bu wér rek, sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Canada, waa Europe, bébé Sey, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Baye Fall bi jàpp nga si, waaw, jàpp nga si bu baax a baax, di la sant di la gërëm. Bébé Sey bu métti Ousmane Sey laa wax, jàpp na si bu baax a baax a baax. Waaw, sama bàjjo may mun a jaaw, aji jaaw, Mariama, ñoom Asi, waaw, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm tamit, jàpp na si. C'est que ñu jàpp si làmb ji dafa bëri, xam nga combat boo pare 2 ans mënoo lu dul gërëm ñoo xamante ne dañ la jàppale, ku si mel ni Papa Sène, Soro Thiam, ñooñu ba combat bi desee un mois lañ ma envoyé xaalis gu dëgër ne ma saawaay, man leen saay Korité bi lañ jógee, lii teel na de, ñu ne ma non non, combat bi moo ko laajte, defal li ci war. Waaw, ku si mel ni Samba Gise, moom tamit ba combat bi desee 2 mois la tàmbale ay motombo. Non non, après du ma gërëm ndax lu ma war a wax yëpp maa ngi koy gërëm, ay ñoom motombo, ñoom Safando, ama Malaw, gis naa seen taxawaay. Waaw, gars yi maa ngi leen di ñaanal ku nekk am jàmm, gis naa nuñ ma yéenee, waaw.
Amateur yi ñu ne combat bi macha Allah neex na, seen combat fa gën a neex, mais avertissement yi amateur nee nañ jaaduwul quoi, comme ni ko gars yi ni ngeen ko jëlee.
Waaw, avertissement yi xëy na moom moo taxawul rek, ndax man kenn gisuma ma arrière, mais jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu au passage, jàmbaar la, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, dëgg it non tërëb mu ngi noonu, sant Yàlla rek, bëre dégg ko si fulla, bëre dégg ko si jom, xëy na Yàlla man la may ndam li, damay sant Yàlla bu baax rek, mënuñu, Yàllaa mën, Yàllaa ñu ànd ak ñun jour boobu, waaw, ñu def lu ko war rek.
Ngeen jàppante, lan nga sentir?
Waaw, ku am jom la daal, sentir daa ku am jom. Non, jàppantewuñu, jàppantewuñu, dañoo koronte rek. Waaw, jàppoo su fa amoon xëy na wax nañ leneen. Waaw, bëriwul sax, xeex bi ëppoon.
Ni nga amee victoire ci kawam, gisoon nga loolu?
Non, man gënaluma sax, na ma Yàlla jéggal sax si wax ji, ndax Yàlla mooy dogal. Waaw, mais bëggoon nañ kenn ñu yëkkati ko. Waaw, kenn ñu yëkkati ko si morom ne ko jugal. Waaw, loolooy gën a neex. Ay Waaw, xoj rek ne waaw, Sénégalais dafa bëri caaxaan, photo rek.
Nga wut attan photo.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Sant
Léegi combat bi jeex na, Jacob, fan nga jëm?
Ah, ñun daal ñu ngi waat suñuy entraînement. Waaw, fu ñu ne ñu foofu la rek, foofu lañ jëm, waaw.
Da ngay wax nag sax.
Ah, Diène mi ngi doon laajte Ama, Ama du moromam, man tamit maa ngi koy laajte, man du ma morom.
Defal na.
Wala.
Yéen maalaw la daan de grand.
Waaw, am problème, loolu lañ bëgg a jël nag. Ñun moom incha Allahu rabbi dañoo bëgg a fu am pax rek ñu fatt ko.
Yéen.
Tamit loolu lañ doon wax.
Bañu bokkut ak Diène.
Waaw, mu ngi noonu, Yàlla baax na. Ñu loolu laa doon wax de, ba ñu booleeg Manick, dëkk bi presque ñëpp dañ doon wax Manick da koy daan parce que dafa bëri foofu, mais lu nekk ci ginnaaw ak ci biir géew bi ça fait deux. Waaw, Jacob mun na foo ci biti mbala kafre, mais ci biir géew bi moom waaw beneen affaire la.
Léegi Mbagnick Ama, est-ce que gën a jaadu Jacob Mba kii Diène?
Waaw, loolu mun na ne Mbagnick Ama, pourquoi pas, mënul ne.
Maa jum de. Diène Kaïré ak Ama, est-ce que gën a jaadu Jacob Baldé ak Diène?
Nan la gënee jaadu? Xoolal rek. Ama instant roi des arènes bi la war a bëreel de, instant roi des arènes bi la war a bëreel, te ñu ngi koy ñaan Yàlla incha Allahu rabbi mu indi ko fi, te dina ko fi indi ci kàttanu Yàlla. Waaw, baaxam. Ah, su ma ko amul nag moom damay tekk sama ngemb. Su ma mënul daan Diène moom damay dem bay ji sama tool.
Moom day dóore moom ak a soxor.
Su ma ko mënul daan damay dem bay sama toolu maam yi, damay dellu Guinée bay ji sama toolu maam yi, wala ma dem Casamance, waa Uñoog, Añaak, waa Bignona, waa Mbour. Waaw, kër Père Zo, maa ngi leen di gërëm. Rambo, gis nañ taxawaay bi, siyaar na leen. Lamine bu ordinateur, ñu ngi koy bëggee, di ñaanal Kalmu Ndour ndam. Waa Pikine ñu fi bëri ñëpp, Yàlla nañ am ndam.
Am na solo. Léegi man adversaire potentiel yi laay wax, xam nga yow Diène Kaïré nga wax.
Mais ma ñaanal Boy Zil ak Iba mécanicien, dañoo am combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Poxolaa tamit gars yi nañ wax si moom. Waaw, nañ wax si moom.
Papa Kan numéro 2.
Waaw, Papa Kan numéro 2 new fi, mu ngi noonu, dafa am problème adversaire. Donc fils de Lion ngi du di ay kati, moom tamit gars yi day war a wax ci moom. Mu fël papaam daa def ci dara làmb. Waaw, mu jël alal bi tuuti.
Ku la andiloon avance Mamor wala Por bul daaru wala soit Bulldozer ak gin bu Yoff, lu fa xew?
Waaw, Yàlla baax na, ñun daal ñu ngi déglu rek. Ñooñu ñëpp samay morom leen, te ñooñu ñëpp waaw samay naataangoo leen ci làmb. Waaw, ku mu ci Yàlla boole rek damay bëre ak yow.
Tournoi ñoom yankaw bi, ku ko jël pare nga pour bëri moom, ku génn ak neuf.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Su pare daal ñun pare na, ñun moom ñu ngi si entraînement yi rek. Man lijjantiwuma kii kii la wala kii kii la.
Kuñ ma boole rek damay bëre. Tournoi lutte simple yi ñoo gën a métti. Xam nga yooyu doo pere, doo xam koy bëreel. Da ngay ñëw fekk fa ay poids lourds yoo xamante ni mooy loolu, te da ngay ñëw di percer, di percer, di percer ba Yàlla lu muy dogal. Ay combat, benn combat benn jour, loolu sant Yàlla la rek. Waaw, mu ngi noonu.
Looy tàggoo?
Di gërëm sama jabar bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, moom dama koy gërëm, di ko gërëm, di ko gërëm, di gërëm sama papa Zil, aw ma fayam. Sama papa Zil du ma jug ci di ko gërëm, aw ma fayam. Waaw, Penda Ndiaye maa ngi koy nuyu depuis France, jabaru Ama, di ko waaw, di ko wax ndam li ndamam la. Waaw, di nuyu sama bàjjen yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, waa Ngor, Wakaam, Yoff, Bargny, Tubaab Jalaaw, yéen ba Kayar, ñëpp, waa Casamance tamit, mention spéciale waa Guinée, PADA. Waaw, dem naa fépp. Combat bi fu mu laajte dem naa fa, dem naa Touba, Diourbel, ñëpp. Soxna Fatim Mbacke maa ngi koy ziar, di ko màggal. Waaw, daa am ñoo xamante ne dañ doon def seen xaalis te Jacob Baldé yëgu ko. Dañ doon jël seen alal laa la wax di ñaanal Jacob Baldé, Jacob Baldé yëgu. Am ñoo xam ne dañ may ñaanal te yëguma, tinuma. Après combat bi laay doo ko xam ne diw dama doon ñaanal. Waaw, di gërëm sama papa Aliou Ly, moom damay jàppale. Waaw, mu ngi noonu daal, damay jàppale ngir sama papa. Non, instant yi tollu ma fu may mayee sens tamit.
Ñaanoo chance ba tey yaa ngi seen.
Modou Anta, man dama toll fu may mayee sens nit.
Déedéet, nga ñaan chance ak adversaire potentiel bu la gën.
Waaw, adversaire potentiel moo ma gënal.
Combat yu metti ba tey génn goo ci, bëggoo cee.
Pour lan? Fii il faut nga wane dara pour nit ñi gëm la, pour mun laa yégal yégal bu gaaw. Mais soo bëggee ñëw di daan ay ñoo xamante ne.
Mamor moom sonal na leen maam.
Waaw, Yàlla baax na.
Miin na kër gi de.
Ah, waxoon naa ko si Mbagnick de, fii daal ku ñu sonal, Yàlla baax na. Man su ma la jëlee damay entraîner, damay xam ni kii dañoo sonal te daa am lu ma war a taxaw ak yow. Waaw, ruus naa kuy daan seen kër di daan di daan ñëw dajanteeg man di ma daan. Ruus naa loolu, soo may rey sax doo ma daan. Waaw, loolu moom, waaw, ñu ngi sant Yàlla. Pape Mbacke, Pape Mbacke, Pape Mbacke, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, lépp moom la. Sa drapeau bi day ala doobe. Waaw, bañ a ñëw. Yow xam nga ni yow première interview, waaw, ñoo bokk, yow dañoo bokk lu ñu dul séddoo. Première interview bu ma njëkk a def sa lii bi laa ko defee si sa site bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Yow xam nga yow ma yow amoo frontière ci man. Waaw, mu ngi noonu. Yow boobu abal jàmm. Di gërëmaat sama yaay Jatu Gueye bu baax a baax a baax a baax. Jatu dafa sonn ci man. Waaw, série Pël bu rafet. Di sant sama yaay, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, sant ñëpp. Di sant Babacar Poxola, Ousmane Ginte, Mbaye, Souleymane, ñoom Daouda, ñoom Youssou, waaw, ñoom Amen Mbaye, ñëpp daal maa ngi sant ñëpp, ku lim jum ak Malick sama raq, Malick sama raq. Waaw, Malick boobu awa fay booy toog sama cubukaay boobu moom beneen affaire la, dafa doy waar. Di ko sant bu baax. Waaw, di gërëm sama tante Ndeela bu baax a baax a baax.
Jaajëf Jibi, noonu la demee. Lii la leen andiloon si ndaanaan bi di Jacob Baldé, macha Allah, mu nekk si loo xamante bi nii, macha Allah, am na solo, dynamique de victoire, parce que boo dee xool ñi mu tegle daan leen ay ndaanaan la. Bébé Tonnerre bu yëmbal mbooloo tegle Mbañi Kayre mi nga xamante bi nii tamit ndaanaan la, parce que boo dee xool bi ñuy bëree Mbañi moo ko ëppoon ay combat, te Mbañi aussi tamit moo ko ëppoon ay victoire. Macha Allah, Mbañik di ndaanaan muy ndaanaan, am lu leen yàgg a boole ban daje, mu am ndam ci kawam, am ndam ci ki nga xamante bi ni mooy Wàlliyaan, am ndam ci Mutu, am ndam ci ki nga xam ne mooy Yankaw Junior, ba ki si mujj di Mbagnick Diouf Kayre. Kon jot nañu jox ko ci gars yi, loo wax nga?
Te am na loo xamante ne dañ ko war a xam. Am na ñu naan Jacob bëriwul, dafa war a songu Mbagnick daan ko yooyu noonu. Est-ce que mos nañoo gis Mbagnick? Waaw, mais est-ce que mos nañoo gis Mbagnick arrière?
Bërim dafa agressif.
Waaw, ba mu dalee bëri ba léegi mos nañoo gis mu bëree nii mu bëree? Xam nga kenn.
Nga xonwoo ko, daa mel da nga ko.
Ah, suñ ko jàppee si gàllaaj ko war nañoo xoolaat seen bopp.
Moom combat yi ma seetaan, Clément Soog, Bulldozer ak Mbaytin ak Boy Barñi, Samba Seras da leen di.
Loolu laa ko wax, wax naa ko Lamine.
Koo xon kon.
Wax naa ko Lamine, nee naa Lamine ba mu nee naa ma ne ko Mbagnick, ah, arbitre sifflé, est-ce que dina def nu mu doon def, taxaw dëggal boppam wala mu ñëw songu si ma?
Da ngaa gis mu daan si arbitre sifflé muy agressé gars yi, nga ragal lool daw xon.
Yàlla baax na, jël xaw ñu kenn, Yàlla rek a mën. Xëy na moom da doon wax ni su bis baa dina ma def nii def nii, man ko ah, xëy na moom toog na fu wóor. Man daal ci kàttanu Yàlla laa ko bàyyi, lu ma mën a am ci kàttanu Yàlla daal laay demee. Mais damay teewul, damay gëm sama entraînement, gëm lépp. Waaw, am na loo xamante ne nag du ma ñëw parax paraxee sama laam boo xam ne da kaa préparé 2 ans ferme. Waaw, ñu la si jàppale malgré bëri na bëriwul. Waaw, ndax jàppale bu wóor gu ñu waroon am ci làmb suñ ko amoon, xëy na suñ téyee ngembam wala ñu téye cat bopp bi sax leneen la ñuy wax.
Waaw, mais xëy na nii la doon demee. Sant Yàlla rek, gërëm sëñ Saliou bu baax a baax a baax, santaat sëñ Saliou bu wér a wér a wér a wér. Lépp moom la, maam moo leeral lépp. Waaw, lépp baab la daal, baaba leeral lépp. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou.
Nan la demee jibi, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Jaajëfati.